السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
Jeexagut. Seen xel dem na ci waxtu yi, waxtu wu nekk, waxtu yi yëpp seen xam naa seen xel boobu ba te mënatul na def daal lu waxtu wi. Ngeen may ma wax bu amee njëriñ te ñu utal ko waxtu, Yàlla day jox waxtu woowa cër. Wax bu amee njëriñ te ñu utal ko waxtu, njëriñ loola day jox waxtu weneen wañ koo waxee cër. Su boobaa nag Yàlla bëri na lu mooy wàññi soxlaam ndax ormaal jum ormaal doom aadama. Ah kay, julli biral jarul wax wan waxtu lañ koy def. Mboolem julli guddi moo laaj biral, surtout la ca da naafila. Lu ko Yàlla laaj laaj àqi doom aadama dana tax mu wàccee ki doon biral ndax bañ juumloo ki mu nekk ci wetam, ba Yàlla bëgg-bëgg boppam ba mu àttan ko suur ndax ormaal kii dend ak yow. Loolu Yàlla sédd na ko doom aadama. Yàlla na sédd na doom aadama julli yi juróom yiñ ca def ñeent ñeent ñeent. Doom aadama ji soxla bu ko lakkal dal ko ba tere koo toog mu voyagé te fa mu jëm mën na 70 kilomètre te du fa am ñeenti fan te amu fa jabar. Yàlla yërëm ko na ko tisbaar ji nga daan def ñeent defal ñaar, tàkkusaan ñeent ji defal ñaar, gaye ga ñeent defal ñaar. Muy sarax su Yàlla tibbal doxkat bi. Kon Yàlla wàcce na boppam ndeg soxla si doomu aadama. Su ko defee waxtaan wi ki ko fi war a def moom njaboot gi fi Yàlla teg, ndax mooy seen loolu ñu tudde préfet. Mu waxtaanal njabootam gi nim ñu yombee tey lañ ko daan bëggee bam yombut, nim ñu yombee tey bu faatee dootuñ ko gaaw a am. Kon occasion la ci waxtu yi ñu ko bëggee ñoo amee ko ci te amee ko ci suñ buntu néeg yi. Moo tax kon diir bi muy wax ya ñu Yàlla daan may ci lu gën a oyof, lii gën a diis ya ñu Yàlla daan may. Kon mu ñor lool ci ñu may temps bim ñoo waxtaanal.